Ko woyoon. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala nabil karim wal ali wa sahbil kiram. Sëriñ Sidi Silla ne na ngeen dégluwaat tey ji ma way seex bi ay abyaat. Sëriñ Sidi Silla tax ma jóg tey di neexal baat. Ne waykat bi feelul waay ñu way seex bi xëy sampaat. Sunub xer te suukar meew defar jox ko tey santaat. Danga fonk alxuraan, dangay jàng tey jàngaat xasaayid di sa wéttal, yaway taaw bu raw ay caat. Melaw Seydina Usmaan jarul kenn di koy laajaat, demal seet ko biir Mbaakol, Sëriñ Siidi ngay jàppaat. Teraangaam da ko yaatal, dangay tibb ñëw tibbaat. Añam yaa nga nee taaje, dangay lekk bay maccaat. Sëriñ Siidi yaa man gan ña tàggoo ña ngay toogaat. Te looloo yi ñoo ngi tey ña ngay sukk tey sukkaat. Te kat lii ma wax tey jii ku xam waajuram teewaat. Ci lii rekk la nekkoon moom dalay may ba day siitaat. Na buur fay ko yërmandeem mu toog àjjanay riimaat. Te yàggal fi sun waaji ba fuñ toog mu ñuy soññaat. Te yàggal fi doomam yi ña ciy taaw ba jot ñay caat. Ak i taalibeem soppeem ñu duunal di reere naat. Sëriñ Siidi way waa ngi bu dee góor di ndombak baat. Bu dee soxna fum waaje ñu far def ko ceenug baat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.